Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu ngi lay ziyaaraat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabihatu Tamra. Ñu indil la tey bayti bii di dahaba shabaabu. Dahaba shabaabu fama lahu min awdatin wa ata almashiibu fa ayna minhu almahrabu. Ak ndaw dem na, ak mage dikk na, te mënee su caa mucc. Moo tax yow miy ndaw, fexeel góorgóorlu balak mage di dikk ngay réccu, te réccu dana fekk jëf wees, waaye toll ci def ko weesu ko ba ko, ku ko bàyyiwul rëccu rekk. Jamonoy ndaw dafa doy waar, lu ne ci lay xewe. Te bàyyil xel ni yow ndaw, Yàlla dala soxla, àddina soxla la, seytaane soxla la. Way ngalawaay, Yàlla mi la soxla, nga xam ni boo ko joxee sag ndaw mu téye la sag mag, demal ci Yàlla moomee liggéeyal ko. Mbokk yi, segam ak mag mooy toog di rëccu naan cey suma doonaatoon ndaw, naa def lii, naa def lii. Kon yow mi toog di ko dégg muy wax loolu te nga doonu ndaw, njàngat bi nga ci war a jële du dara lu dul nga gën a góorgóorluwaat ba loolee muy wax. Amaana danga ko wax ndax rëccu mënta ñàkk, waaye na fekk boo koy wax fekk joxoon nga suñu borom sag ndaw. Yal nañu Yàlla kàttanal, xiir ñu ci boppam, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.